Ci gën a fës, 2 fan gannaaw jëy ja xew ci hôpital Tivaouane, njiitu réew mi ñu ko fay xaax ci kanam tuuti. Président Macky Sall ñibbisi rek jubal Tivaouane. Foofa ca dëkk ba sax xol yaa ngi tooy ba léegi gannaaw la fa xew. Garde pénitentiaire yi di ñuy garde ci kaso yi xëy yëngal tey, bañ visite yi ak lekk dugg fa, ñuy naqaru liñ leen yokkalul seen i payoor ni ñeneen ñi. Directeur administration pénitentiaire ne réeroo rek moo ci am. Ndakaaru am gan gu mag ci xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mi ngi jamono ji ca jumaay Masalikul Jinaan. Mbooloo mu takkoo takku teew fa, daañu fa dem fekkee fa sunu ndaw Makumba Bey. Mu fekk jamono jooju catholique ñoom di waajal pèlerinage bu Popenguine war a amal njeexital ay bés bii di ñëw. Nawet bi seb bi taw na fu bëri ci réew mi diggante biig ak tey. Kolda moo ëpp fu mu taw mun sukkandikoo ci météo. Tàggat yaram, Aliou Cissé siiwal na liste joueurs yi war a bokk ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2023. Woon na ñetti joueurs yu bees: Elimane Ndiaye, Demba Seck ak Alpha Dionkou. Daañu jeexale ko gis si ñuy waxtaane tey wàllum wér-gu-yaram, lu si mën a xaar gannaaw coppite yi ci am ak li ñu fa jëlee ministre ba fa nekkoon di Abdoulaye Diouf Sarr. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba mu nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd rek rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak ji am bërki bi ko ca hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. 11 liir daal di faatu ci lakk gu fa amoon, ñu ne courant moo ko waral. Ci xibaar yu njëkk yi, njiitu réew mi naka tey ji sax war a dem foofu la ca Tivaouane xool mbir ma na mu demee. Loolu gannaaw bi mu ñibbisee ci tukki bi mu amaloon. Day dem foofu ci Tivaouane fekk fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Njogu Diène.
Yaa ngi foofule ca hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane, lenn mën fa mën a jàpp foofule?
Waaw, jamono yi temme nag ñu ngi nii ci buntu l'hôpital bi di xaarandi rek njiitu réew mi nga xamante ne annoncé nañ ko ne ci ngoon gi la fas yéene ñëw, ginnaaw bu mu jógee tukki bi mu defoon wàcc aéroport, fii lay juba si Tivaouane. Gis nañ fi sànq nag takk der yi commencé woon nañ ñëw fii ci tali bi doon jalonné. Te it ñu ngi annoncé ne ñu ngi xaar waa présidence, ñu yor wàllu sécurité bi doon ñëw. Waaye gis nañ fi sànq aussi ku mel ni Gakou bu grand parti ñëwoon na doon nemmeeku liir yi nga xamante ne maanaam dëddu nañu nekk ci biir l'hôpital bi, rencontré aussi famille yi. Waaye daal daanaka li nga xamante daal moom la ñu wax daal, daanaka nit ñaa ngi koy waajal ngir teeru njiitu réew mi fii, ginnaaw xibaar yi nga xamante ne joxe nañ ko ci ne ci ngoon gi la fas yéene ñëw. Ba tax na nag daanaka taskatu xibaar yëpp daanaka ñëw nañu jàkkaarloo ko buntu l'hôpital bi. Autorités yi ba léegi aussi ñu ngi ñëw di nemmeeku nag fi nga xamante ne moom fam la ñu parents yi nekk, waxtaan ak ñoom daal, defal leen. Waaye mën nañoo jàpp ne nag experts yi nga xam ne ñu ngi saytu lu jëm ci wàllu sécurité ci biir hôpital bi ak maanaam jéye ji li tax mu am, loolu lépp ñu ngi ci di ko lëñ bët. Comme li ko procureur bi waxee woon démb rek, Ablaye Ba mu nekk cour tribunal grande instance bu Thiès, nee na daal mbir mi ñi ngi ci enquête bi, lépp lu ci màcc rek, fépp koo xamante ne sa loxo takk na ci mbir mi daal, dinañ yoon dina la teg, maanaam ci dinañ teg daan daal. Loolu daal le procureur Ablaye Ba fësal démb. Tey it nag ñu gis ne nag enquête bi ñu ngi koy wéyal ba léegi, ndaxte 6 nit nag yóbboon nañ leen police, doon leen enquête commissariat urbain bu Tivaouane laataa ñu leen di bàyyi. Waaye li ci màcc daal ci enquête bi, incha Allah daañu ko àggee askan wi. Xalifa général des Tidianes nag joxe woon nañ ndogal digal ci ajuma ji, jumaa yi nekk ci réew mi yëpp, rawatina fii ci Tivaouane ak jàkka yi, nañu wàcce ay kaamil, na ñaan, ñaanal tout tànk yi fi dëddu tey, ñaanal réew mi ndax jàmm am ci, gën a jàmm gën a am ci réew mi. Loolu tey ji am na ay jàkka yoo xam ne fii ci Tivaouane sax doon nañ ko fi def ci suba, waaye ci ngoon gi nag am na ay jumaa yoo xamante ne bu ñu jullee àjjuma pare dina wéyal loolu, muy wàcce kaamil boobu, ñaanal réew mi, Alaaji Njóogu.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop moo ñu toppal loolu yëpp lay ca Tivaouane, nekk jamono ji ci hôpital ba ñuy xaar njiit réew mi président Macky Sall mujjee gàttal sax bokkam ci ndaje bi nga xam te ne Union africaine ñu ngi koy amal ca Malabo ca réewum Guinée équatoriale, ngir mën a ñëw dem ca Tivaouane gannaaw jëy jooja fa xew. Keneen koy ñibbi si tam ci Ndakaaru di ministre bu bees bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Moom nag ma nga woon ca Genève di teew ci assemblée générale bu Organisation mondiale de la santé. Tey jii ci suba kon la fa war a bawoo ngir mën a ñibbisi fii ci Ndakaaru. Gannaaw jëy jooj nga xam te ne xew na ci hôpital bu Tivaouane, am na nag kuréel gun fa taxawul, comité de crise, ngir seetu lépp loo xam te ne jëm na ci mbir moomu ak tamit taxawu ñi ci ñàkk seeni liir. Préfet bu Tivaouane moo jiite comité de crise bi. Nee na nag matuwaay yëpp jël nañ ko, te sax lu jëm ci l'hôpital bi yaakaar na ne dina tàmbaliwaat dox bu baax a baax altine bi ñu dëgmal. Ñu déglu préfet bu Tivaouane, Mamadou Gueye.
Démb nag bi ñu dajee dañu waxtaan ci ay points yu bari. Bokk na ci points yooyu nañuy fexe ba organiser li ñu tuddee communication, maanaam nan la ñuy waxee askan wi, ndax yu mel ni bu amee da ngay dégg xibaar bu ne da nga koy yow sax, yow mi ci nekk sax da ngay mujj ak jaaxle, da nga naan xanaa li ñuy wax ak li xew fii xanaa ñaari événement yu bokkul la. Bu wax rek ne il faut que ñuy wax ak askan wi, wax leen dëgg-dëgg li nga xamante ne bi moo am ak ni mu amee. Loolu jël nañ ci ay matukaay. Beneen bi ci topp tamit wax nañ ne famille yi nga xamante ne bi dañoo lorule di jóge fu nekk di ñëw, war nañu teg loo xamante ne bi ab kuréel boo xam ne bu ñëwee ñoo leen di accueillir, dalal leen, defal leen, informer leen. Loolu également jël nañ ci ay matukaay yu am solo. Beneen bi tam mooy li ñu tuddee accompagnement psychosocial, maanaam taxawu ñi loru ak ñi lorule ci wàllu xel ak loo xam ne daf leen di delloo si waat, ndax yu mel ni bu dikkee mën na sax yóbbu xel doomu aadama wala mu jaxase ko. Kon loolu taxaw nañ ci bu baax a baax. Képp koo xam ne kii da nga ci lorule, ñu waa kër docteur ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ñu taxawu la ba delloo si la bu baax. Loolu nag day am ci ñi nga xam ne bi ñoom ñoo ñàkk seen doom, waaye tamit même ci personnel médical tamit ñoom tamit affaire bi daf leen traumatiser ba nga xamante ne bi ñenn ci ñoom tamit laaj nañ taxawaay bu mel noonu. Kon loolu tamit nga xam ne kon jël nañ ci ay matukaay yu am solo. Beneen bi tam mooy fexe ba hôpital bi jëye gi li muy métti métti ñu fexe ba mu rab gaaw delluwaat ci sagoom, mën a continuer jël ay malade, mën a continuer di faj, ndax nit ñi dañuy continuer di feebar, soxna yi dañuy continuer di mucc. Donc hôpital dafa soxla rapidement mu delluwaat ci sagoom, mën a jël ay malaatam. Loolu nag jël nañ ci matukaay ba incha allah lu gën a yàgg fekk altine ku fi ñëw également di nga mën a faju. Xëy na lenn rek moo ciy sooxe mooy li nga xamante ni mooy service néonatal bi nga xamante ni moom foofu la lakk jàmmee.
Mu nekkoon Mamadou Gueye di préfet bu Tivaouane, nekk tam ki jiite comité de crise bi ñu taxawal gannaaw jëy jafa am 11 liir yoo xam te ni dañoo ñàkk seen bakkan ci lakk. Mbir moomu nag cellule Zawiya nekk foofu ci Tivaouane daal nañ ci àddu métit lu ko lool, profité ci tam sàkk ci nguur gi mu fexe ba dëkk boobu di Tivaouane di dëkku diine am jumtuwaay yu war ci wàllum wér-gu-yaram, su ko defee nit ñi mën a faju ci anam bu mucc ayib. As ñoo lañ dénk wàllu organisation ci cellule Zawiya Tijaniya, ñu déglu ko ci jokkoom ak Salimata Aw.
Li xew Tiwaawan àllarba ci guddi, lakk ca hôpitalu Maam Abdou Aziz Dabakh, 11 xale ñàkk ci seen bakkan, metti na, waaye yal na Yàlla def leen walax njaani aljana ya. Loolu tax na ñu ngi koy jaale famille yi nga xam ni ñoo jaboote xale yooyu, di ko jaale le xalif général des Tidianes, di ko jaale it di wax ne nag tey jaadu na état bi bàyyi xel Tiwaawan bu baax ci wàllu santé, ndax hôpital boobu yàgg nañu décrier ni mu mel, waaye ñu bàyyi xel tabax fa hôpital yoo xam ni dana mën a répondre aux normes de l'OMS, ndax Tiwaawan dëkk la boo xam ni day màgg ci wàllu espace ak ci wàllu implantation humaine. Kon ñu ngi ñaan état bi mu tabax hôpital yoo xam ni avec un plateau technique bu mucc ayib, yokk le personnel, parce que dëkk ba moo demee noonu te dëkk baa ko laaj. Ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax yaakaar naa lu mën a am hôpital bu nekk Dakar, Tivaouane mérité na ko. Ñu ngi ñaan état bi, ñaan le président de la République ñu bàyyi ko xel ak ministre bi nga xam ni moom la ñu fal démb, ñu bàyyi xel bu baax wàllu infrastructure de santé ci Tivaouane. Cellule initiative Zawiya Tidiane amoon na ci assemblée générale cellule Zawiya Tidiane suba samedi, waaye ku ne xam ne lii dafa metti ba tax na assemblée générale boobu dañ koo dàq ba 11 fan ci weeru juin bi ñu jëm, incha allah.
Mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Assane As Niang. As Niang nag bokk ci cellule Zawiya Tijaniya ñi dénk wàllum organisation. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak l'hôpital Ndioum di jànkonte ki jafe-jafe, rawatina nag lu jëm ci manqué matériel. Loolu nag ñu fësal ko gannaaw ndaje boo xam te ne ñu ngi ko fa doon amal. Ndeye Mati Dieng.
Mu di dentiste, pédiatre, néphrologue, daanaka képp kuy liggéey ci kër docteur fii ci département bu Podor ñëw nga tey ngir waxtaane naka la ñu war a mën a gën a taxawoo malade yi. Ñu tuddee ko journée scientifique boo xamante ni hôpital régional bu Ndioum moom moo koy organiser. Abdoulaye Sène mooy directeur bile hôpital.
Li nga xam ne nag moo ci am solo mooy comportement bi nga xam ne ñun agent yi moom la ñu war a am. Paradigme bi nga xam ne mooy posé wu mooy la prise en charge urgence bi ak accueil. Mu nekk élément yoo xam ne yu am solo. Boo ko réglé rek, mën nañu wax ne 80 % problème yi patients yi di am dans les hôpitaux da nga koy réglé. Donc moo tax ñu def ci fàttali pour que ku ci ne malade bi taxaw sa kanam nga jàppe ko comme sa bopp, jàppe ko comme sa waay, jàppe ko comme koo bokk.
Bokk na itam ci mbir yi nga xamante ne waxtaane nañu ko moo di na si paxe ba askan wi delluwaat ci pharmacie yi di fa jëndee seeni garab te moytu yi nga xamante ne ñu ngi koy jaay ci mbedd yi. Cheikh Diallo mooy délégué médical des laboratoires GHPL.
Tey boo amee garab bu yomb, population bi mën koo jënd ba pare efficace, population bi dina adhéré, te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, ñu ngi ciy dox ay jéego yu jéggi.
Hôpital régional bu Ndioum ba tey di suxaale ki jàngoro.
Yu ci mel ni ñàkk personnel ak matériel. Docteur Mamadou Ndiaye moo jiite commission médicale bu bile hôpital.
Hôpital bi amul scanner. Scanner fi pañ mi toll fi mu ne nii dafa nekk élément bu essentiel ci offre de service bi. Personnel bi aussi soxla nañ ko, soxla nañ lu mel ni radiologue, soxla nañ lu mel ni beneen gynéco, parce que hôpital bi benn gynéco rek la am. Jëm ci gynécologie ak maternité dafa nekk liggéey bu bëri, dafa nekk liggéey boo xam tamit dañu bëri ay urgence. Malade yi dañuy ñëw guddi, ñu war leen opérer wala tout ça. Benn gynéco la, donc moo war a xëyaat suba tamit pour patient yi mu joxoon rendez-vous consultation. Ci cardiologue soxla nañ ko, amoon nañ ko fi boo xam ne hôpital moo ko jëloon di ko fay, nekk en charge, mais bi ñu ko jëlee fonction publique ñu affecté ko ci beneen structure.
Bu ñu sukkandikoo ci ñiy liggéey ci bile kër docteur, li ñu bëgg moo di ministère de la santé gën leen a gëddaal ci noo nekkoon mu daal di relever seen plateau technique bu bile hôpital. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, 1h tegal 10 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ngi leen ko doon xibaar démb di soxna soo xam te ne dafa tëbe ca makaane SGBS ba nekk ca Roum, mu daal di tëb ca étage ba daal di daanu ba noonu la ñàkkee bakkanam foofa nag ca banque ba. Liggéey bi ngi dox ni mu waree, donte sax ñi nga xam ne ñoo fa nekk bu ko ñu wax ci mbir mi teewul nag suñu reporter Seydou Nourou Ba jot naa ak daje koo xam te ne seede la, xam ne lépp mbir ma na mu demee. Seydou Nourou Ba.
Ca siège SGBS ca avenue Roume, liggéey baa ngi fay woy gannaaw ba ñu toggee alxames démb doon férié. Ambiance bi nag taxu koo demee noonu ca wet ga nag, daanaka ñi fay romb bañ du yëkkati ay kàddu gannaaw li fa amoon démb di ab soxna bu tëboon ca fa mu gën a kawe ca siège SGBS daanu mujj ñàkk bakkanam. Waaye nag agent de sécurité bi di ab restaurant ba fa sorewul moom fekkee na yëf yi.
Ay 14 heures presque 50 yooyu ah. Dañoo toog fii nekk fii, man fii laa toogoon, yëguma sax lu xew ah. Mais après du coup si la ñaari femme ñëw, ñooñu ay mbokkam la je pense. Gaare nii dañoo wàcc. Daa mel ni moom moo leen signalé quoi. Mais bi mu leen signalé après ñooñu gis commencé yuuxu. Tamit nag jug biñ gisee femme bi taxaw ni yuuxu, après ma alerté fële policiers yi. Ma alerté policiers yi.
Ni soxna si daanoo metti na metti boo xam ne jégg na dayoo.
Policiers yi daw nañ ba dugg ci biir, secours yi ñëw. Mais après bi ko gars yi gisee ba mu gis gars yi rek si la sànni dal bi sànni ko. Comme ça dafa presque genre reprise quoi, genre retournement quoi. Maanaam dafa daanu kii quoi, dafa samp quoi. Je pense que faar yi ñoo damm wala affaire yooyu noonu.
Ci xabaar yi mujjee am, soxna si nag cadre la woon te SGBS, ndax dafa dal di xaru am déet, enquête biñ ci ubbi dina ko leeral.
Seydou Nourou Ba. Keneen koo xam te ne moom dañ ko faat ci lu leer mooy Kiné Gaye, di soxna si nga xam te fa yoroon multiservice Pikine Rue 10, comme doon liggéey di Xaasim Ba daal di koy faat. Moom Xaasim Ba sax bërki démb ci àllarba ba léegi mi ngi kaso. Moom nag dañ ko daal di jàllale bi ko procureur déggee juge d'instruction bi dégloo ba noppi. Dañ koy toppee di wàllum faat bakkan ak de barbarie ak càcc ak tamit njublang. Moom Xaasim Ba sax nangu woon na ne moo def lu ñu mel ne dafa faatoon naataango moom mu liggéeyandool ngi sàcc xaalis bi mu yoroon. Xaasim Ba ne nag jabaram moo ko tegoon pression jëm ci ngénte gu ñu waroon ngénte seen doom dimanche bi ñu weesu. Des sax lu soxal wàllum kaso yi nga xam te ne Xaasim Ba fa la nekk, ñi ciy liggéey di garde yi di yëglu, nee nañ nag dañoo yokkal ñëpp ñu nekk ci fonction publique bi dañ des ñoom, tax nag loolu mënuñu ko nangu, waral sax tey jii ñu daal di sooxeel liggéey bu baax a baax. Directeur administration pénitentiaire di seen kilifa indi leeral ci mbir moomu, Ana Rocha.
3 fan a ngi nii ñuy yëglu ci ay xibaar ñu ñu jot ci ay kaso yu bëri yu ci mel ni camp pénal, garde pénitentiaire yi lee tey jii dañoo bañ détenu yi am visite. Lu ñuy ñaawlu mooy li ñu gisagul ci weer wi augmentation ci seeni payoor. Ci seen gis-gis, atum 2020 ak léegi ñu ngi def ay sacrifice yu rëy ngir def seeni liggéey. Dem nañ sax ba daal di fomb yenn saay seeni congé annuel ndax mbaasu Covid 19 bi. Moo ne day bu ñu sukkandikoo ci directeur de l'administration pénitentiaire, ñàkk déggoo dong la ndax agent yi lee bokk nañ ci force de défense et de sécurité yi ñu war a yokk seeni payoor. Jean Bertrand Bocandé.
Lu wër mooy augmentation de salaire yi nguur gi jagleel force de sécurité et de défense fan yi, administration pénitentiaire ci la bokk. Daanaka man semaine bële sax envoyé naa suñu grille d'augmentation en équivalence ak grade police. Waaw, aux autorités ñoo xam ne ñoo res affaire koppar bi. Donc ñi ngi ci te bu soobee Yàlla ñi ñeneen jotee augmentation yi dinañ ko jot. Donc loolu tax na man bon su dee am na ñoo xam ne kontaan ñu wala xalaat nañ ne dañ leen fàtte, loolu amul. Situation bi tamit ba mu ñëw ba mu amee jot nañu communiquer ak ñëpp.
Waaw, léeg-léeg nag da ngay nekk ci groupe yoo xam ne ñenn ñi léeg-léeg mën na am ñu yéex a comprendre benn situation.
Diggante octobre 2021 jàpp janvier 2022, yëkkati nañ ñaari yoon salaire yi ci biir fonction publique bi. Bu ci mujj bi nag mu ngi waroon a tàmbale benn fan ci weeru mai gi ñu nekk. Waaye nag diggante l'impôt yi ñu teg ci kaw ñenn ñi ak ñeneen ñi nga xam ne ba tey gisuguñu boobule yokkute, ñaxtu yi mu ngi tàmbale bëri ci fonctionnaire yi.
Anna Rocha, 1h tegal 14 ca Touba ak ca Masalikul Jinaan.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum diine ak ngan gi nga xam te ne xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi ngi koy amal ci Ndakaaru. Démb la fi yegg si, tey jii nag muy julli jee ca jumaay Masalikul Jinaan. Jamono ji sax yegg si na, mi nga foofule moom kilifa gu tedd gi foofule ca Masalikul Jinaan. Dañ fay dem fekk fa Makumba Bey. Makumba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Njoogu, di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp jamono ji.
Nan mën a jàpp foofule ca Masalikul Jinaan?
Waaw, mooy li nga njëkk a wax mooy gan gi yegsi na, xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké jógee ci kër Sëñ Touba gi ci Colobane, yegsi sànq nag fekk fi mbooloo mu bëree bëree bëri mu takk lool moo xamante ne nii ñëw nañ jàppale si ko, ganale si ko ci nganam gi nga xam ni moom la jox si waa Ndakaaru, muy 3 fan dale ko kon tey jii ci ajuma ji ba gaaw ba dibeer fii ci Masaalikul Jinaan. Nag moom salle bi 8 heures di jot daanaka ci jumaa ji, biir jumaa ji fekk na mu fees ba mu des fi nga xam ne moom ay gani boppam foofee la ñu leen waajaloon nag ngir bu ñu yegsee, muy kilifa yi, waa gouvernement bi ak moom délégation boppam bi nga xam ni ñoom ñooy faree foofu. Fi mu ne nii nag kenn ci imaam yi Masaalikul Jinaan yi moo tàmbali waxtaan woo xamante ne nii moom lay waxtaanee lu jëm ci wàllu jàmm ak jaajjaat taalibe yi ci jëm ci jaamu Yàlla ak jub ak nangoo liggéey ak nangoo farlu bu baax a baax ci lépp loo xamante ne nii nag moom moo jëm ci wàllu diine ci anam yi nga xam ne noonu la gën a rafete. Ñu mën a jàpp kon ni sëñ bi yegsi na, waaye génnagul nag ci biir jumaa ji. Dafa am nag moom saalu boppam boo xamante ne nii dañ ko waajal fii, nga xam ne bu ñëwee fa lay dem ba desatu ñu nodd mu doog a génne foofu nag doog a yegsi moom ak ñi nga xam ne ñooy entourage am bi ko gën a jege, muy bëkk nekk bi koy gunge ak ñaar wala ñett nit ñeneen ñoo xam ne ku ci mel ni Serigne Moussa Nawel ak Serigne Moustahine Mbacké ak bëkk néegu boppam bi. Fi mu ne nii xam naa bu ñuy waaj a nodd rek incha allah mu génn moom xalif général des Mourides. Ginnaaw bi itam buñ jullee ba noppi am na ngir gën a jëmmal xew yi lu toll ci ñeenti thème conférence yoo xam ne dinañu ko waxtaane fii ci Masaalikul Jinaan. Bu ci nekk nag ku xam-xamam màcc ca wàllu woowee la ñu ko jox. Lépp nag ci sëñ bi la ñu ko tënk ci ay xeetu jikko yu baax yoo xamante ne nii wane na ko ci bi mu toogee doon Serigne Touba ak léegi. Ñu mën cee jàpp nag ni mu doxee ci wàllu jullit yi, seen nekkin gën a ratax, gën a juboo, gën a ànd jublu si Yàlla sunu borom, nga xam ne loolu rek mooy farata ji.
Jërëjëf Makumba Bey en direct kon ca jumaay Masalikul Jinaan. Kon sëriñ ba mi ngi foofu, yegg si na moom sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, war fa jullee julli àjjuma ji ci ngan gi muy amal ci Ndakaaru, war ko wéyal nag ba gannaaw suba ci dimanche ji. Tax sax ba nag ca Masalikul Jinaan naka noonu tam ci kër Sëriñ Touba tey jii bëri woon na lool taalibe. Reportage Sëriñ Saliou Seck.
Kolobaan, kër Serigne Touba. Mu nekk barab boo xam ne si Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Touba nekkit wayjur wu góor bu xalif bi fi nekk moo ko tabaxoon. Daanaka taalibe yi bàyyee ko fu nekk ngir ñëw gis xalifa bi. Loolu tamit waral ba takk der yu bëree bëri taxaw ci buntu kër bi. Ñëw xalif bi ci Ndakaaru ngëneel la, waaye tamit bànneex la ci gis-gisu murit bi.
Maanaam yëg-yëg bi ñu am ci moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yàpp, donte koo xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa te lu mel ni daa yombul, nga xam ne ñëwam gi ñëpp dañ ciy yëg seen bopp ci bépp fànn. Ki ñu nga xam wax ni mooy xalifa Sëñ Tuubaa nekkal fi Sëñ Tuubaa war ko fee def fii ci Ndakaaru, maam ak dëkk bi nu mu mel ak ni mu yëngoog loolu, maam day wane beneen xar kanam daal. Waaye mbir Sëñ Tuubaa moo demee noonu, lim naan tey sama tey ku ne day gàccal sama démb.
Ci Masaalikul Jinaan itam lu ni mel lañ fi gis. Ñu dalloo woon ko 27 ci weeru septembre atum 2019, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mi ko defoon. 3 at gannaaw ba mu ñëw teewewaat jullik àjjuma gi, waaye laata 10 heures ci suba di jot, jumaa ji ak li ko wër fees na dell, tax ba taalibe yi am mbégte.
Kër Massar laa jógee, maa ngi tudd Madior Ndiaye. Mbégte rek, barke Serigne Bamba, mbégte moo xamante ne bii am na fu mu tàmbalee mais xamuñu fu mu yem, parce que lii day di xéwal, ndax sëriñ bi bëri na yu metti yu ñu ko teg Ndakaaru, jumaa ju mel nii nekk Ndakaaru, Sëñ Mountakha ñëw fi, nga am ci yëg-yëg jóg boo xamante ni bii Fall, maanaam Mënuñu koo wax ndax suñ xool dafa fees. Buñ ko waxee rek day demee neen si ñun, parce que suñ tolluwaay am na daanaka fii rek la ñu mën a yem, barki borom Tuubaa.
Fi mu toll lépp daal di noppi ngir ñu amal julli gu mucc ayib ak xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nar a def ci capital bi 3 fan. Bu ci noppee ci dibeer bi nu dëgmal la nar a dellu ci dëkk bu sell ba di Touba.
Serigne Saliou Seck des ba léegi ci wàllum diine ak pèlerinage marial bu Popenguine. Ñu ngi ci wàccaay yi ndaxte njeexital ay bés bi di ñëw, 4 fan, 5 fan ak 6 fan ci weeru juin bi ñu dëgmal lay am. Fi mu toll nii service d'hygiène tàmbali na liggéey bi, naka noonu tam ñu yor organisation bi tàmbali di installé village yi nga xam te ne fa la ñuy dalal ñi nga xam te dañuy dox dem Popenguine. Abdourahmane Diallo.
Lu mooy 10 fan a des ngir ñu amal pèlerinage marial bu Popenguine. Waajtaay yi nag ñu ngi koy amal ci dëkku diine boobu. Père Bruno mooy recteur sanctuaire marial bi.
Rien n'est jamais parfaitement achevé dans de grandes préparations.
Ba léegi am na ay liggéey yi nga xam ni des na, xam nga xew-xew yu toll ni mbir yi yombul, waaye ñu ngi ci lu mel ni tente yi nga xam ne dañ ko war a def ci village des marcheurs, xam ne fii ak 2 ba 3 fan mën na am ñu pare ko, tey lañ koy tàmbale.
J'espère que d'ici 2-3 jours, ça sera prêt.
Waa service d'hygiène ñoom tàmbale nañu désinfecté bërëb yi ñuy jaamu ji Yàlla ak dëkk bi tamit. Capitaine Idrissa Ndiaye mooy chef brigade régionale bu service d'hygiène bu Thiès.
Naam, masse bi wàññeeku na bu baax, mais dañu nekk ci période boo xam ni opération yi dafa am solo lool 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 pour que koo xam ne day ñëw fii yenn xeetu feebar yi bañ koo dàpp. Donc loolu la ñu tàmbali tey. Donc mais suñ si jógee am na yeneen activité ñuy def loo xam ni mooy nemmeeku maanaam ñi nga xam ne dañuy jaay ay lekk. Donc am na aussi benn activité buy def mooy nemmeeku camion de vidange yi, ñu saytu leen ba nga xam ne lu ñuy jëlee ci kër yi mu bañ a nekk loo xam ne day andil jafe-jafe askan wi.
Askan wi ñoom it kenn demul ñu des ci waajtaay yi. Soxna yu dëkkee Popenguine yor seeni bale, ñoom it ñu ngi seetal dëkk bi. Nafi Seck kenn la ci ñoom.
Ñu ngi ñëw chaque jour, bu ñu woowee ñu ñëw balelal abbé bi ba kër bu ñu waxee ne nañu arrêté. Saa bu ñu soxlee daal ñu ngi ci seen kii bi décision. Waaw, loolu daal dañu nekk ak suñu mbokk chrétiens yi.
Fi mu ne nii nag ñu ngi jël matuwaay yépp ba képp ki nga xam ne dinga fa ñëw ngir jaamu Yàlla nga mën ko defee ci anam gu jàgg. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Diggante démb ak tey taw wàcc ci gox yu bëri ci réew mi ba ci sax Ndakaaru wis na fi tey ci suba, taw tamit ci yeneen gox yu bëri. Waa météo xamle ne fa ca Kolda la gën a taw, ñoo ëppale kon lu ñu jot ci taw. Dañ ci déglu monsieur météo Abdoulaye Diouf.
Li ko waral nag mooy dafa am benn perturbation météo bu ñuy wax onde boo xam ne nii dafa daal di traversé dëkk bi. Looloo waraloon ñu am ay nuages, ay niir yu mag yi nga xam ne nii dafa jóge ci ouest Mali bi. Yeneen yi mu ngi woon jóge ci côté sud Guinée bi, ba tax na côté sud est dëkk bi, côté sud bi, maanaam côté Casamance bi, même ba Matam, yooyu noonu yëpp dañ fa am ay taw. Niir yooyu nag daal di continuer dem ba laal côté digg dëkk bi ba si sax daanaka soowu dëkk bi. Ba tax na ñu ngi am ay quantité yu mel ni 22,9 millimètres fële ca Kolda. Tambacounda mu ngi am 16,6 millimètres. Lu si mel ni Matam sax dem nañ ba am nañ taw ba lu ci toll si 10 millimètres. Taw yooyu nag daal di continuer dem ba au nord du pays sax, côté bët gànnaar Podor, nga xam ne ni jot nañ fa am ay taw yu xaw a néew. Nemmeeku nañ ko aussi ba ca Louga ak yenn gox yu mel yi nekk si digg dëkk bi, lu si mel ni ay Bambey, Fatick, Kaolack ba Dakar sax dañoo yeewu suba gi ak ay taw yu néew. Donc loolu nag nekk situation bi nga xam ne nii ANACIM daf ko prévoiroon depuis 3 fan. Ñoo ngi koy wax, dañoo xaatimoon sax benn bulletin bu ñuy wax BMS, di bulletin spécial, pour yëgal nit ñi ne am na taw buy ñëw, wax leen zone yi nga xam ne nii foofu lay gën a amee doole ak fi nga xam ni foofu lay gën a yéesee, te gis nañ ne loolu la ñu nemmeeku.
Mu nekkoon Abdoulaye Diouf de monsieur météo nekk ca ANACIM. Ca Mbàkke lañ jëm. Foofu nag daal dañuy tàmbali semaine nationale bi ñu jagleel ndaw ñi. Ci loolu nag tàggat nañu ndaw ñi ci daal ñu fexe ba fexe di dox jàmm ak tamit dimbalante. Kin ko dara jàll nag bés boobu di ndam si Yàlla Iba Gueye, nekkoon maire bu Mbàkke. Dañ ci déglu Bassirou Sène, jiite conseil départemental de la jeunesse bu Mbàkke, ci micro Papa La Gueye.
Iba Gueye icône la. Pas Mbacké commune seulement, mais le département de Mbacké. S'il y a une seule personnalité politique du département de Mbacké connue à l'unanimité, c'est lui. Dans le passé et dans le présent. En tout cas, ñun lu ñu fekk. Donc, choix ne pourrait être plus judicieux de porter ñu jox ko dara jaal ko Iba Gueye.
Tey jii te yaakaar naa ne ba tur bi jubee à l'unanimité, amul benn nit bu am lu mu si contesté, ñëpp dañ ko rafetlu. Di profiter aussi di remercier ñi nga xamante ni xëy na mënoon nañoo jël ku ne si ñoom def ko pare, mais bu ñu leen joxee ñu war a parrainer activités yi, dañ koo def mel ne ñoom Iba Gueye lañ koy defal. Ku si mel ne la DAGE madame Ami Mbacké, ku si mel ne le président du conseil départemental Serigne Fallou, ku si mel ne président pare Abdou Karim Fall, di leen jaajëfal vraiment seen taxawaay ak ni ñu taxawoo jeunes yi. Lépp loo xamante ni ne si Yàlla bu fi nekkoon di ko def, ñoom def nañ ko à sa place ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu si. Bon, le message mooy dañuy ñëwaat rek toujours si thème bi: ndaw lu mu nekk, il faut viser l'excellence. Loolu mooy credo bi, loolu mooy thème bi, c'est le thème central des journées de la jeunesse.
Nekkoon Bassirou Sène, jiite conseil départemental de la jeunesse bu Mbacké. Daaneel ak président bu CNRA, ñuy wax nag ñi di taskatu xibaar yi ñu moytu li nga xamante ne mooy site internet yi, loxoor yi ci am ak lu leen neex bi ñu leen doon wax, waaye tamit état major politique yi ñu def ndànk bu baax seen jëflante ak ñoom. Babacar Diagne yëkkati yooyu kàddu gannaaw ndaje boo xamante ne dañ doon tàggat taskatu xibaar yi, ñu ànd ci Convention des jeunes reporters du Sénégal, Moussa Omar Gueye.
Ci ndajeem sëkkub lël bi ñuy amal ci Tambacounda, kii di Babacar Diagne nekk président wu CNRA ànd ceeg waa Convention des journalistes reporters du Sénégal, dañu bëgg taskati xibaar yi fare ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou daal di nag waajtaayal lu jëm ci wàllu élection ngir xëccoo gàngunaay fële ca pencum ndaw réew mi, muy Assemblée nationale, élection législative yi ñu jëm. Ba tax nag kii di Babacar Diagne nee na journalistes yi nañu wattandiku bu baax a baax réseaux sociaux yi, site internet yi ak état major politique yi. Léeg-léeg ñu bëgg leen sexal lenn ci ay xibaar yoo xam ni daanaka dafa dëgguwul. Soxna Jom moom miy liggéeyee ci APS moom mooy wax ci turu président national Convention des journalistes reporters du Sénégal.
Naka la journaliste war a mën a taxawee pour def couverture bu baax, pour joxe ay information ci ni mu gën a wóoree, ci ni mu gën a baaxee, sans pour autant ñu andi nekk ci ay juum-juum wala ci ay rëq-rëq yoo xamante ne peut-être dinañu mën a jural leneen. Yàkkam ba dugal ci site internet yi yenn information yoo xamante ne méngoowul ak suñu liggéey lu ñu laaj. Bañ a ci daanu ci manipulation yi nga xamante ne parfois journalistes yi dañ ko jàpp jànkonteel ak ñi yore parti politique yi wala ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu politique ci jour élection yi. Teew nañ, ñu ngi koy déglu ak xel te fas yéene koo jëfee. Convention jeune reporter Kédougou ak bu waa Tambacounda, waa Kaffrine ak waa Koungheul également prévoir nañ leen ci rencontre bi nii.
Ci ndajeem waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy amal, waa CJRS ànd ceeg waa CNRA ak waa CESTI daal dinañ indi benn xeetu xët boo xam ne daal bépp taskati xibaar boo ko sukkandikoo xool ci di nga xam fan ngay teg sa tànk ba amal sa liggéey ci anam yi gën a ñoŋ. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Hadj Diogo.
Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag Imam Dicko moom nag ŋàññ na ñii di junte ba fa nekk.
Noonu la demee, moom imam Mahmoud Dicko ŋàññi ni dirigeant ya, maanaam njiit yu Mali beew, ŋàññi itam yëg sa bopp bu communauté internationale. Loolu yooye kaddu nag mu ngi ko yëkki ci ab forum ba fa amoon, ñu jagleel ko jigéen ñi, jàmm ak kaaraange, naka noonu itam développement ci Afrique. Ñu déglu ko moom imam Dicko, Cheikh Tidiane Diagne moo tekki ay kàddoom.
Pendant que le peuple malien pris en otage par des gouvernements arrogants, je dis bien arrogants, et la communauté internationale par leur orgueil,
Yëf yi moom dañ koy wax rek ci tëddee. Man dama jàpp ni jafe-jafe yi nga xamante ni jamono gi peuple Mali mu ngi koy dund, la ko sabab nag moo di xamadi bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci junte bi, di militaire yi nga xam ne ñoom ñoo jël pouvoir bi, ak communauté internationale bi nga xamante ni moom itam taxaw temm ni daal véritablement duñu trouver benn solution. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni jamono gi moo sonal peuple malien. Te sax balaa ñoo ñëw di wax ay waxu élection, ay waxu délai yu ni mel, nañu fexe ba peuple malien mën a retrouver sa dignité, ndax fii ñi fi nekk dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo tay. Ba tax na nag fi mu toll nii, man gëm naa ni la may wax ni su ma ko waxee, su ma génnee danañ ma jàpp, waaye pare naa pour ñu jàpp ma, ndax dëgg rek ma ñor te dëgg rek moo ma tax a jóg. Moo tax ma ni dama koy bamtuwaat, moo di junte militaire bi nga xamante ne moom moo fi nekk jël pouvoir bi, mën nañoo jàpp ni sax dañoo dal di xamadi. Communauté internationale bi nga xam day ñëw fi di joxe ay leçons de morale ak yu ni mel, ñoom itam nañu topp fële, ndax jàpp naa ni que ñoom seen jëmm bopp itam jéemuñu fexe ba wut benn solution ba pare taxaw fii di négocier ay mbir. Pendant ce temps, boo xoolee le peuple malien ñu ngi fii sonn di bëgg a dee ndax xiif. Loolu moom foog ñu wax ko rek te dee benn yoon.
Son effondrement sans lever le petit doigt, je crois que l'histoire retiendra ça.
Ñu wéy kon dem ba Burkina, foofa nag tiis moo fa am gannaaw congo am ca Madjoari yi nekk ca penku réew ma.
Ab commune la, jihadiste ñoo fa nekk. Demu nag la gouvernement bu région ba xamle ni ñoom ñi yoroon ay nganaay dañoo faat lu tollu gën kaa tuuti 50 nit ca diwaan googe. Conga nag am àllarba, gouverneur bu région bi ne ñoom ñuy def lépp ba otu kaaraange ña fay yeewoo ngir dal amaat fa. Ca Niger moom lu toll ci 40 jihadiste la ñu ne te ñu bokk Boko Haram, ñoom la ñu faat ci guddig talaata jëm alarba. L'armée bi moo def lu ñu mel ci île yi nekk ci lac Tchad. Gouvernement bi moo ko xamle, gouvernement bu Niger ci ab communiqué ministère de la défense ne ci guddi gu 24 jëm 25 ci weeru mai, lu toll ci 100 nit yor ay ngànnaay bokk ci Boko Haram nekk ci ay gaal yu rëy, ñeenti gaal, naka noonu itam ab vedette ba nga xamante ne ay ngànnaay ci nekkoon bëggoon song ñi nga xamante ne ñoo di l'armée bu Niger. Ñoom nag ñu tontu tax sax ba ñu faat ca lu toll ci 40 jihadiste, jël ay ngànnaay, naka noonu ay munitions ak i explosifs yu bëri ak matériel. Juróom-ñaari soldat nag gouvernement bi xamle na ni jëlee nañ, am nañ ay gaañu gaañu bi seen woto jógee ab ndel ba kalaate ca, waaye ñoom waxuñu loole ban bés la amoon.
Union africaine di tàmbali ab ndaje tey jii ñu koy amal ca Malabo ca réewum Guinée équatoriale.
2 fan la, tey ak ëllëg daañu waxtaanee kaaraange, naka noonu itam changement climatique ak itam coup d'état yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci Afrique. Situation bu Mali nag, bu Burkina ak bu Guinée daañ ko waxtaane ci ñaareelu bés bu boobee sommet. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram yi, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Ndiogou Diène.
Ki tàggat suñu gaynde football yi, Aliou Cissé, daal di siwal liste joueurs yi pour éliminatoire CAN 2023. Am na joueurs yu bees mu woo.
Waaw, jàngat bi moo di ñett ñu bees ñoo ca dal di nekk, moo di Alpha Dionkou, Iliman Ndiaye ak Demba Seck. Ñoom mi nga xamante ni gulet danañ daal di ñëw ci équipe nationale bu Sénégal ngir daal di teewe ñaari jogante yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, bokk ci wàllu qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Bu njëkk bi nag fii nii ci Ndakaaru, diggante Sénégal ak Bénin, ba ca des ca Rwanda, 7 fan ci weeru juin. Dañ ciy ànd ak kii di Soto Thiam.
Iliman Ndiaye di ab jeune joueur bu nekk ca Sheffield United, moom nag bokk na ci joueur yi nga xamante ni ñoo nekk ci liste ba koy tàggat gayndey fësal niki tey ji ci suba di Aliou Cissé. Mu di nag guléet ñu koy woo ci sélection nationale bi, di loo xamante ni moom Iliman Ndiaye xaaroon na ko bu baax, waaye itam dina ci bëri ay sénégalais yoo xamante ni daañ ko rafetlu ne bëggoon nañ koo gis ci biir tanière bi. Moom moomee nga xam ni ay atam mi ngi toll ci 22, am jaar-jaar bu gaaw ca Dakar Sacré-Cœur, te sax bi moo nekkoon gulet muy amal saison bu professionnel, waaye nag loolu teewul mu wane boppam. Gis nañ sax ni dugal na lu toll ci 7 but ci 32 match yi nga xamante ni amal na ko ci championnat wam. Beneen joueur bu yees bu ñu gis ci biir liste bi moom moo di Demba Seck, moom attaquant bu Torino bi nga xam ni ay atam mi ngi toll ci 21, daal di nay bégal xolu amateur yu Série A, waaye itam yu staff technique bu Torino bi nga xamante ni ñu ngi ko daal di recruter ci mercato hivernal gi weesu. Moom nag ca Spal la daal di jóge, mu di joueur goo xamante ni mën na indil lu bëri équipe nationale bu Sénégal. Ñetteelu joueur bu yees bi moom moo di Alpha Dionkou, moom ancien international bu sélection espagnole U17 bi, dafa rek daal di changé woon ab nationalité sportive ngir mën a jouer ci Sénégal. Ci gannaaw gi sax la daal di jouer juróomi jongante ak sélection nationale U20 bu Sénégal. Fi mu nekk nii nag ma nga ci équipe réserve bu FC Barcelone. Moom Alpha Dionkou moom it dina ñëw ci tanière bi, waaye bii yoon nag ak sélection A bi nga xamante ni mooy di champion d'Afrique lay doon.
Soda Thiam. Cheikh, ñu wéy ba léegi, waaye ca bitim réew, final Ligue des champions suba lay doon.
Diggante Real Madrid bu Karim Benzema ak Liverpool bu Sadio Mané ca Stade de France ëllëg ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Di ngeen ko mën a déglu tamit en direct ci rajo Futurs Médias. Ñaar ñooñu ñu jot a lim di Sadio Mané ak Karim Benzema bokk nañu jamono ñi joueur yu gën a xarañ, ba tax na sax lii di Ballon d'Or bi ñoom ñaar ñi ngi koy xëccoo. Doomu Sénégal gi nag di Sadio Mané, la mu xam ne ni moo di pare na ngir daal di sóobu ci jongante gi ëllëg seen diggante ak ñi di waa Real Madrid. Ñu déglu ko Sadio Mané.
Et donc je pense que comme vous l'avez
Ni ngeen ko gisee, Ambiance bi moom am na suñu biir équipe. Léegi nag fi mu toll nii ànd nañu confiance te pare nañu ngir daal di jàmbarloo ak équipe bi nga xamante ni moo di Real Madrid. Léegi nag ñun suñu mbébét rek mooy fexe ba am ndam, loolu rek moo ñu daal di yitteel. Li ci des nag dañ koy bàyyi ci ñi nga xamante ñoo di commentateurs yi wax seen xalaat, waaye ñun daal pare nañu pour daal di jongante ak ñi nga xam ñoo di waa Real Madrid ba pare daal di ci am ndam, incha Allah.
C'est vous les journalistes et autres qui décident et on verra ce qui va se passer.
Voilà, on verra bien ce qui va se passer. Moo di ëllëg danañ xam lan moo nar a xew ci diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Karim Benzema bu ki nga bu Real Madrid. Ñu daal di ko jeexalee ak wàllum pays ak lii di huitième championnat d'Afrique de natation bu zone 2. Yëf yi nag danañu ko daal di door ni ki tey jii suba gi sax la ñu daal di door li nga xam ne moo di jongante yi ca piscine olympique. Tey jii ci ngoon si la ñu daal di amal li nga xamante ni moo di cérémonie d'ouverture bi. Fàttali nag lu tollook daanaka 20 réew ñoom ñoo daal di ñëw fii nii ci Ndakaaru ngir daal di jongante ci huitième championnat d'Afrique de natation bu zone 2. Dakar di abrité yooyu la compétition, Alaaji.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NCA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp sëgg sëngéem boole ci dinu tàggee fukki lii rek benn ya faatoo ca anam gu doy waar ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan. L'Observateur moom fesal ci aw xëtam nataal bu daw yaram di ndaw su jooy bu bët yi xong. Journal Futurs Médias bi ne fukki lii rek benn ñoo faatu ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan gannaaw lakk gu metti gu fa xew xewe itam ca service néonatologie ba. L'Observateur boole ci dinu baaxe li tukkee ci audition yu njëkk yi ci police amal ne ci fukki lii rek benn yi, juróom-ñette ay góor lañu, ñett ya nekk jigéen. Ministère de la Santé itam fésal na ab rapport ca bâtiment ba lakk ka doon xewee. Ñenn ci ña ko fekkeet di nettali waa L'Observateur am ku ni leen bi alarme bi sonné wax na ko ñam fa fekkoon, waaye kenn faalewu ko. Ñoom ñëpp daanaka ku ci nekk ci sab téléphone nga sëggoon. Anta Sey bokk ci yaayi liir yi faatu ne ñàkk na lu ko mbindeef mënatul fay. Moustapha Cissé nekk nijaay benn ci liir yi ne jarbaatam bi mënoon naa dund, ndax nag yaayam bés bi mu amee doom ci la ñàkkee bakkanam. Amit ku ni moom bés bi doomam ji juddoo ca la ko mujjoon a gis ba ni nu ko xibaaree ne lakk na ba faatu. Journal Rue 15 angle corniche bi de moo taxit ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba tabb yees Marie Khémesse Ngom Ndiaye, def ko mu nekk ministre de la Santé et de l'Action sociale. Les Échos ne terrible di njombe dëgg moo xew ca Tiwaawan ak faatu fukki liir ak benn. Lii tax ba procureur bu Thiès di Abdoulaye Ba ne képp ku ci laale lu toll ni tarfatal ay ni yoon dina rëq sa ndigg. Mu ne ba fii am na juróom-benn nit yuñ ca jot a déglu, amit juróom-benn enquêteur yu xarañ yoo xam ne jamono ji ñoo nga ca l'hôpital ba. Lii tax ba Les Échos ne c'est terrible. Journal L'Info ak L'As Quotidien ñoom horreur lañu bind. L'Info ne horreur dëgg moo xew ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan. L'As ne fukki liir ak benn ñoo fa faatu, te nag lii bu nekkul njombe xawma lu mu doon. Su aane moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba fal yees Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Direct News ne wax dëgg nag moom Abdoulaye Diouf Sarr warul woon a xaar ba président Macky Sall di ko wàcce, ndax moo waroon a wàcce boppam laataa ñuy tekki ndombal tànkam. Si du Quotidien mel ni ko naan jar na ko, ndax nag fukki bakkan ak benn du ay caaxaan, tey ci anam gu doy waar la ñu demee. Libération yéene kaay ne dëgg la, anam gu doy waar boole ci jéggi dayo la ñu nu duppee ay walax njaan faatoo. Mamadou Mbaye bokk ci ña ñëwoon di wàllu di wax waa Libération ne boobu bés na hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh meloon nun leen ko nettalee romb na ko. Mu ne tàkk-tàkk yi dafa demoon ba ñuul, kenn xamul woon fooy jaar. Liir bi mu njëkk a laal, Mamadou Mbaye ne loxo ba dafa rot. Ci juróom-ñaari extincteur ya fa nekk, juróom ya benn baaxu ca. Le mandat ne scandale dëgg moo xew ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane. Le Vrai Journal ne lii kay drame la. Journal Tribune ne moo taxit faatuk liir yi yóbbaale na Abdoulaye Diouf Sarr. Réew mi Quotidien ne moo tax ba procureur bu Thiès nee na jëlal na boppam l'enquête bi, boole ceet di artu dinaan yoon dina ci dem ba jeex, te it enquête yi tàmbali nan ko. Journal Enquête ne enquête yu mucc ayib la procureur Abdoulaye Ba ne dinañ ko amal ci mi mbir. Le Témoin ne mbir mi kay dafa doy waar, di fukki lii rek benn yoo xam si dañoo faatondoo ci faatu gu doy waar. Journal Bés Bi La Journée moo tax ba président Macky Sall jël dogal jaarale ko ci ab décret daal di wàcce Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ba fii ministre de la Santé et de l'Action sociale. Boole ci moom président Macky Sall daal di def 3 fani deuil national, di dëj yoo xam ne si tàmbali na démb ci alxames ji. Xalif général des Tidianes, journal Bés Bi La Journée yàgg naa artu ca tolluwaayu hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh aku melokaanam. Waaye nag bi liy xewee, moom xalif général des Tidianes li mu santaane moo di tey ci aljuma ji ku ko man dem ci jumaay jàng fa alxuraan. Tey ci aljuma ji xalif général des Mourides ca Masalikul Jinaan lay jullee aljuma. Vox Populi mi nu baaxe Xibaar bi ne 3 fan la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di def ci Ndakaaru, tax ba yéenekaay bi fësal am nataalam ci yow xëtam, boole ci bind marxaban bikum al Muntaxa.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak coppite gi nga xam te ne am na démb ci bopp ministère de la santé. Abdoulaye Diouf Sarr ba fa newoon, ñu daal di ko fay jëlee, daal di indi docteur Marie Khémesse Ndiaye Ngom, tabb ko léegi ministre de la santé, mu wutu fa Abdoulaye Diouf Sarr gannaaw jëye ji nga xam te ne xew na ci hôpitalu Tivaouane. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak colonel Massamba Diop. Colonel Massamba Diop di expert en santé, newoon fi ay jamono directeur bu hôpital de Dantec. Colonel, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Massogi Thiandoum, mu nekk directeur technique Alliance nationale des communautés pour la santé, bokk tam ci kuréel gi ëmb organisation société civile yi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram. Massogi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Ndiogu, di nuyu auditeurs yi.
Ñu ngi lay fay, jërëjëf. Nag ñu may ñu tàmbale colonel Massamba Diop. Colonel, gis nañ la xew ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane bërki bi ki àllarba ci guddi, lakk am fa, 11 liir daal ci ñàkk seen bakkan. Ñu wax ne sax court-circuit di wàllum courant moom lañ jot ne moo indi lakk googu. Yow d'abord, sa xalaat ci loolu nga xam te ne jëyi jooju xew ca hôpitalu Tivaouane.
Jërëjëf Barthélémy, jërëjëf El Hadj Ndiogou. D'abord damay nangu dogalu suñu borom, di massawu ñi nga xam ne ñoo la tiis dal ci seen kaw, di jàlle Sénégal yëpp ak en particulier way juru liir yooyu nga xam ne dañoo dem ci demin ba métti noonu. Ah, di xam ne rek ne ndogalu Yàlla dal na ci suñu ko. Équipe bu hôpital Tivaouane yëpp di leen massawu ñëwit, parce que tiis bu réy la ci ñoom, ndax responsabilité bi dafa metti. Di xam ne nag aussi li ma xam ci Tivaouane, xam naa hôpital bi bu baax a baax a baax, ndax liggéey naa fa ak ñoom. Diggante bi gis naa matuwaay yi mu def yëpp ci wàllu prévention lakk ak jàngal nit ñi nu ñuy fayee lakk. Waaye gis nga Yàlla li muy def, moom ci moom ko jàngal na ko boppam, jàngal ko ñeneen waa ñuy liggéeyal ñëpp, te teewul ci kawam la dal. Kon loolu laa ci gis au départ balaa ñuy sori, te xam ne daal vraiment tiis la wun métti ñëpp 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 ci Sénégal. Ma koy masawu sama bopp, di ko masawu ñëpp, di ñaan Yàlla bu mu fi amati.
Amina, comme que wàllum courant la ñuy wax léegi, li ci laaj bi kay mooy lan moo waral ba courant court-circuit boobu am ba mbiri xew? Loolu mooy laaj bi fi mu toll nii.
Ah, de dafa am ñu jort loolu rek, waaye court-circuit bi il faut que enquête bi leer ba xam ne moo ko waral. Mais bu ñu fàtte ne quand même fi yëf yi amee service su réanimation xale yi, maanaam mooy néonatologie, te néonatologie dafay utiliser ñaari yëf yoo xam ne daanaka xaw ñu ànd, mooy couveuse. Couveuse boo ko déggee te xamal day indi tàngoor boo xam ne mooy tax xale yi seen yaram nugg ba ñu mën di dellu soit bu baax a baax, maanaam mën a mottali lu ñu manqué woon seen biiru yaay. Waaye aussi day utiliser lu bari ci oxygène, te xam nga tàngoor ak oxygène, su sawar amee tuuti, bu dee bu comme ni ngeen ko waxee, su nee ne loolu la, su court-circuit amee ba mu tàkk tàkk moom, xamal ne oxygène bi ci circuit bi yëpp foofu day yokk sawar yëpp gën koo gaawal. Loolu tamit nañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne daal man xaw ma ko lu ko waral, li ñuy wax laa ci dégg, waaye aw ci benn yaqin. Waaye daal bu nee loolu la, na nga xam ne sawara bu tàkk fu am service fu am service oxygène, xamal ne bu nit ñi yéexee ma musiba am. Te loolu mooy li am nii.
Dëgg la. Léegi nañ àndaat ak yow, colonel Massamba Diop. Laata loolu dañuy ànd ak Massogi Thiandoum. Massogi Thiandoum, sa xalaat ci li nga xam te ne xew na, jëye ji, 11 liir yi faatu ci lakk foofu ca hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane.
Waaw, El Hadj Ndiogou, xanaa ñu may ñu rek ñu jaale mbokk yi nga xamante ne xale yooyu ci ñoom la ñu soxee ko woon, jaale aussi askanu Tiwaawan yëpp, mais aussi jaale ñëpp ñu nga xamante ne ñu ngi liggéey ci biir système de santé, parce que li xew ci biir système de santé la xewe. Te it man xamal naa sama bopp waa système de santé lu mel ni bu amee nu muy nekkee tiis ak mettit ci ñoom. Bon, ñu ngi leen di jaale, di am vraiment tiis bu méttee métti ci li nga xam ne moom moo xew, te ñuy ñaan Yàlla lu mel nii daal Yàlla bu mu amati ci Sénégal, waaye ci àddina bi yëpp, ndax lu metti la. Te it boo koy natt it ci xel, lu xel mënula gaaw a nangu la, ndax fi mu xewee ay liir yu nga xamee ne dañu leen indi woon pour ñu am yaakaar ñu dund, ñu far ñàkk fa seen bakken. Loolu Nekk na lu doy waar. War nañoo góorgóorlu nag ba nga xam ne fu nit yaakaare dem pour dund, dee waru ko fa fekk. Waaye nag Yàlla moom mooy dogal. Nangu nañ dogalu borom bi, waaye it ñun en tant que ay nit, ay jaamu Yàlla, war nañu gën a góorgóorlu te yu mel nii daal mu bañati am.
Nañu àndaat ak yow Massogi Thiandoum. Colonel Massamba Diop, gannaaw jëye jooju, ministre de la santé bi woon Abdoulaye Diouf Sarr daal nañ ko fay jëlee, remplacé ko docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, nekkoon ba fii directrice générale de la santé. Ban commentaire ngay def ci dogal boobu nga xam te ne njiitu réew mi jël na ko?
Waaw, damay jaajëfal Abdoulaye Diouf Sarr, di ko masawu. Moom it kenn ëpp ko métti, kenn ëpp ko naqar. Maa ngi koy masawu méttee méttee métti bu baax a baax, parce que responsable ministère de la santé dafa nekk responsabilité bu diis, bokk na ci ministère yi gën a jafe ci ministère du Sénégal yi. Ministère de la santé boo gën a métti ak moom ak yeneen certains ministères, mais daal ci la bokk. Di ko masawu, di ko xamal ne daal vraiment liggéeyam moo fa jeex, Yàlla moo ko jeexal, Yàlla moo joxe nguur, ma di nangu nguur, du kenn, Yàlla la. Di wax nag Marie Khémesse, nga xam ne Marie Khémesse daanaka sama jarbaat la, xam naa ko bu baax, jàmbaar la, ndax kenn mënu ko ci service de santé. Ministre système de santé Sénégal, amul kenn ko xam ne mun nga taxaw fii ne yaa ko gën a xam Marie Khémesse, ndax da ciy yàgg. Ba mu génnee nekk médecin, ba ni muy nekk santé publique, nekk médecin district, nekk médecin région, ba dem direction générale de la santé. Gravir na échelon yëpp, maanaam responsabilité yi am solo yëpp Marie Khémesse jaar
Kon daal xam na système bi te mën na saa am yaakaar ci moom.
Néew ma xamul na système, dama ne kenn gënu ko koo xam laa wax. Loolu moom je peux l'assumer.
Ma ne xam na système bi, xam na système bi.
Bu baax, xam na ko bu baax a baax a baax a baax, mën nañ am ci moom yaakaar. Waaye dama koy xamal ne suñ ñu bëri suñ la nommé ministre la ñu nommé, takkal na ma tànk, dañ lay félicité, di la kontaan ci yow, nangam nangam. Man dama ko yërëm, ndax sumb bi mu sumb nii, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Sumb bi mu sumb nii, na xam ne c'est pas une sinecure, maanaam du problème de santé. Coono dëgg la. May ñaan nag képp kuy liggéey ministère de la santé wala nga nekk acteur hospitalier, nga jàppale ko. Elle en a besoin, ñu jàppale ko.
Léegi tey lan mooy défi yi, maanaam lan mooy jafe-jafe, défi yi nga xamante ne moom la ñuy xaar mu relever ko ngir système de santé bi gën a baax, rawatina jamono ji nga xamante ne jéey yi fi xew yëpp, ku nekk di wax wàllum hôpital yi, seen jumtuwaay, waaye tamit ñàkk nit ñu doy?
Waaw, xam nga ministère de la santé bokkul ak direction de la prévention. Dafa romb foofu, parce que direction santé publique, prévention ak yooyu yëpp amul, doo gis problème yu bari. Mais te Marie Khémesse am na ndam lu rëy ci wàllu xeexu sida bi ak moom ak ñeneen ñu mu àndal ñëpp. Mais c'est ci biir hôpital la problème yi am. Problème yi ngay gis yëpp, li ci ëpp ci hôpital yi la. Li ko waral, parce que nit ñi seeni soxla hôpital lañ koy yaakaaree, te hôpital moyen yi mu am toujours du doy, du doy pour que ñu mën a recruter ay personnel yu doy. Loolu premier problème nga noonu, nit ñu doy sëkk, parce que seen hôpital bu gën a recruter ñoom ñëpp, du am lu mu leen fayee, ndax xaalis hôpital bariwul. Donc personnel de qualité en quantité suffisante, maanaam lu am solo la ci hôpital. Parce que ñuy assurer garde yi, assurer li nga xam ne mooy tax day am une permanence des soins, am du dakk guddi ak bëccëg, suba ngoon ak jour férié yëpp, foo ñëw fekk fa nit ñu doy. Loolu hôpital Sénégal yi mun amuñu ko boobu ressource. Ñaareel ba, équipement yi. Équipement yi, xam nga ñu ne hôpital Tivaouane équipement yi bees tàq fa nekk. Am na matériel yu war a def, yi war matuwaay yëpp pour que te terewul am na. Ñu xool lan moo ko waral, parce que accident yi am yëpp ci ay néonatologie am, ay liir ñooy faatu. Donc ñu war a gis saytuwaat bu baax a baax wax foofu pour xam naka lañu def ay matuwaay, parce que quand même jël ay liir dugal leen ci benn service boobu, ay tëj service bi, kenn nekk ko fa, loolu xam nga ne risque bu rëy la. War nañ jël donc su dee ne ma am ay matériels ñoo leen di surveiller, war nañu améliorer matériel de surveillance bi ak matériel vigilance, war nañu ko améliorer. Pour que moo am sax ay détecteur de fumée wala détecteur d'hyperthermie pour déclencher alarme. Te nit ñi it mu war mu fekk leen fa. Ñi nga xam ne ñii ñoom la ñu dénk service bi, nañu fa toog. Parce que fa ngay génne naan maa ngi sangu ci sa ñëw wala ma dem fa la musiba di amee.
Nekk mën naa xew.
Mu bañ a doon kenn, doon toujours ñaar mbaa ñett mbaa ñeent. De sorte que su kenn demee, kenn ñeneen ñaa fa toog di su mën a surveiller. Loolu nag ça demande beaucoup de moyens. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jox leen moyens yooyu yëpp. Waaye daal xam naa ne métti na, maa ngi koy masawu ñëpp, di masawu Sénégal ñëpp, commencé ci président de la République ba le dernier des Sénégalais.
Ñëpp la concerné, ñun ñoo ko bokk.
Jërëjëf colonel Massamba Diop. Jeexal ak Massogi Thiandoum ci colonel wax na ko, wàllum jumtuwaay yi, équipement, waaye tamit wàllum personnel nekk na loo xam te ne foofu lañ koy gën a xaar, mais tamit wàllum dal, ndax gis nañ ne secteur santé day bëri ay problème, yëngu-yëngu yu bëree bëri. Ci wàllu woowu, lan la ministre bi wala def ba nga xam te ne dina apaiser climat social bi, waaye tamit yokk jumtuwaay ak nit ñi?
Waaw Ndiogou, xam nga ministre bi moom dañu koy féliciter d'abord si liñ ko jox, waaye si li ñu xam si moom, ku xam système de santé bi la. Daane ko fépp fu nga xamante ne mën naa wax station la ci système de santé, moom mas na fa nekk. Nekkoon na it syndicaliste, ñu xam ko ci moom bu baax a baax a baax. Mu xam bu baax problème yi nga xam ne ñoo nekk ci biir système de santé bi. Bu Yàlla defee tey nag mu nekk ci position bu nga xam ne amaana ñiy jël décision pour problème yooyu ñu régler ko, moom ci la bokk wala moom mooy ki ci jiitu, danañ am yaakaar ne dina am ay jéego yu am solo yu mu def. Waaye xam nga ministre it dafay am équipe, dafay am ñu muy liggéeyandool. Équipe yi nekk au niveau central ministère ak yi nekk au niveau décentralisé ci région yi ak district yi ba ci case de santé yi, ñoom ñëpp njabootu ministère de la santé lañ, ay agent de santé lañ. Lii nga xamante ne moom la ñu nekk système la. Système bi ñii koy doxal ay nit lañu. Moo tax liggéey bi il faut que ñu liggéey ci doomu aadama yi. Formation yi wax nañ ko, tàggat yi wax nañ ko, waaye il faut que ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci biir système de santé Sénégal démontrer waa Sénégal ni lii nga xam ne moom mooy xew ci système de santé bi, kenn ku nekk ci ñun dafa war a poser wu question: lan laa waroon a def te defuma ko ba lii di xew di xaw, ak man lan laa war a taxawee pour lii bañ a amati. Mu nekk lu nga xamante ne ça doit être un engagement renouvelé, ça doit être une introspection ci képp ku nga xamante ne yaa ngi nekk ci système bi, nga xoolaat sa bopp, xoolaat sa taxawaay, xoolaat naka ngay def ba wan waa Sénégal ne système bi am na problème, d'accord nañ si, ndax jeexital yi ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñu bët.
Introspection.
Waaye nag à partir de tey lu mel ni dootu fu am, wala boog buy am du jaar ci man. Kenn ku nekk bu amee taxawaay boobu, am naa yaakaar ne amélioration dina am. Ministre bi nag ñu ngi koy encourager bu baax. Ñu ngi yaakaar ne xam bi mu xam système bi dina tax mu teg ay jumtuwaay yu bees yu nga xamante ne ay modèle de gestion la, yu nga xamante ne modèle de management.
Mais moom, est-ce que dina indi lu bees quand on sait que bokk na ci équipe bu Abdoulaye Diouf Sarr, nekkoon directeur général de la santé? Est-ce que du nekk continuité wala yaakaar nga ne dina ne ci lu bees ci wàllu doxalin ak yorinu secteur bi?
Am naa yaakaar ne dina indi lu bees. Xam nga position bi mu nekkoon ci Abdoulaye Diouf Sarr dafa wuute ak position bi mu nekk tey. Loolu moo tax ma ne la dafa nekkoon ci biir équipe, waaye tey moom mooy diriger. Bu fekkente yow yaay jiite te yow am nga possibilité jël ay décision yu am doole, mën nga indi ay changement. Te xam bi mu ko xam ak yàgg gi mu ci yàgg, am nañ yaakaar ne problème yi ci am yu bari xam na ko, te it am na ay solution yu nga xam ne moom mën na ko initier àndante ak équipe bu ministère de la santé yëpp ak ñëpp ñu nekk système de santé pour ñu am amélioration système de santé bi, ba nga xam ne jafe-jafe yi ñu am jamono yii nii yëpp mu yem fi, dootu fi am. Sénégal buy jóg di dem ci kër docteur, nga dem fa ak xel mu dal, jële fa satisfaction, parce que lii am solo mooy lépp lu nga xamante ne moom la ñuy def ci système de santé dafa war a nekk lu nga xamante ne malade bi wala kii feebar ñëw, satisfaction ay besoin kese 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 moo ñu yitteel. Nit warul dem ba kër docteur wàññeeku am insatisfaction.
Jërëjëf.
Loolu moo war a nekk ñun suñu objectif.
Jërëjëf.
Te incha allah ñu ngi ñaan waa système de santé yëpp ñu góorgóorlu ba loolu mu mën a am.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñi koy sant koy gërëm moom Massogi Thiandoum, directeur technique Alliance nationale des communautés pour la santé ANCS, nekk tam ku bokk ci coalition des organisations de la société civile pour la santé. Dellu tam di gërëm colonel Massamba Diop, expert en santé, newoon fi ay jamono directeur bu hôpital Le Dantec. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, production Ibrahima Ndour, Abdou Thiam ak Mame Diarra Dieye, réalisation Salimata ak Anna Rocha, ci digital Yacine Pouye. Ci kanam tuuti yëgle it ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci déglu bi, ñeendo jàmm.